Voyage ak Bessel tey, wax nga ko sànq, da nga ñu yóbbu dëkk bu ñu naan Jaxaaw.
Waaw Pape Cheikh, dañuy dem Jaxaaw. Jaxaaw nag, nee naa leen bu ñuy wax tey Siin, Jaxaaw a tax, ndaxte fa la ñi nga xamante ne rek mooy buur yu bari jaar. Waaye nag buur bi ñuy waxtaanee tey muy rek buur Kumba Ndeefeen Fandeb, moom la ñuy dem seeti rek, ñu déglu li nga xamante ne rek moom mooy histoire u Jaxaaw, Pape Cheikh.
Kër gi ngeen di gis nag moom mooy kër Kumba Ndoofeen Juuf ba Ndeb, maanaam bu ñu nee fa Ndeb rek moom mooy ku ndaw, moom moo nekkoon nag buur Siin. Waaye góor gi ngeen di gis nag moom mu ngi tudd nag Mayekoor Ndeb Juuf. Mayekoor Ndeb Juuf nag moom moo ñuy xamal histoire Jaxaaw, nañ ko diglu.
Jaxaaw, Waasila Fay moo ko sañ en 1287. Avant buur bu fal woon da ngay wut sa dëkk boobu, y avait pas une fixation. Bi mu ñëwee ci Wasila, Wasila nag dëkk réew day am capitale, capitale ci boo xam ne ku ñëw xam ne fii mooy capitale bi. Mu ne Jaxaaw na doon capitale définitive bu Siin. Donc depuis 1287 Wassila Faye moo fondé Jaxaaw, mu doon la capitale définitive du royaume du Sine. Le premier roi mu nga jóge Kansala. Bi mu jógee Kansala def exil, jaar Casamance, jaar Saloum, dem bi Fimela, Palmarin, mu taxaw foofu. Buur Sine Coumba Ndoffène moom dafa ñëw indi jàmm, indi wërsëg, am chance bu bari. Mel ni dañ ko yónni woon fii pour Sine mu def la paix dans le Sine, parce que avant moom gelwaar yi dañ doon xeex di reyante. Ku falu tey bu ëllëgee sa morom rey la falu, jusqu'à Buur Sine Coumba Ndoffène. Mel ni dañ ko yónni woon fii pour Sine mu def la paix dans le Sine, parce que avant moom gelwaar yi dañ doon xeex di reyante. Ku falu tey bu ëllëgee sa morom rey la falu, jusqu'à Buur Sine Coumba Ndoffène. Coumba Ndoffène mu ndaw, il faut noter que ñaari Coumba Ndoffène ñu am. Coumba Ndoffène mu mag moo xeexoon curcur fi kii dëkk, xeex ak Maba Jaxu, rey ko foofa, ñu suul ko fa. Kooku mooy Coumba Ndoffène mu mag. Bokk wala Coumba Ndoffène mu ndaw mi nga xam ne moom moo seede woon Sëñ Touba, moom la ñuy defal màggal at mu ne fii. Donc y a une différence. Il faut noter que si ñaari buur yu sant Coumba Ndoffène, yu tudd Coumba Ndoffène, ñoo fi ñoo nekk nañ fi. Waaye buur nag dafa bari woon, du woon ñaar ñooñu rek.
Ginnaaw Kumba Ndoofeen Juuf nag ràññee woon nañu Mayekoor Juuf. Mayekoor Juuf nag ci biir xabrom bi, ndënd yi ngeen di gis nag moom mooy junjung ya ca Siin. Junjung yi nag ñoo nekkoon junjung ya nga xamante ne bu amoon ay gan yi lañ doon tëgg, gan yi wuy si. Bu doon tamit béggoon lool nag, géwél yi dañ ko doon tëggal, feccal ko. Waaye bu yëgle woon dara tamit ca pénc ma, junjung yi ñoom ñoo ko doon yëgle.
Yow séeréer Jaxaaw Siin amana fa séeréer yàlla ko
Ñu dem.
Maat fa muy Jaxaaw ci carnet de voyage.
Jaxaaw, Pape Cheikh, comme ni ñu ko waxee rek, xam nga Jaxaaw nag dafa bari woon ay buur, te buur yi fa nekkoon d'habitude xeex rek lañ leen xamee woon. Mais kii nga xamante ne rek moom mooy buur Coumba Ndoffène Diouf Fandeb, moom bi mu ñëwee nag dafa indaale jàmm, jàmm ba nga xamante ne bi mu ñëwee sax dafa jaaxaloon dëkk bi yëpp, parce que jàmm boobu musul am foofu nga xamante ne moom mooy Jaxaaw ak Siin yëpp. Mu indiwaale tamit lu ci mel ni nee nañu wërsëg, parce que dafa nekkoon nit koo xam ne buur boo xam ne dafa bari woon wërsëg. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, bi mu jëlee nguur la dëkk bi daal di gën a naat, bu ñu béyee tamit mbéy mi gën a bari. Loolu moo taxoon nag mu nekkoon buur boo xam ne ñëpp dañ ko bëggoon, waaye tamit dafa nekkoon buur boo xamee ne lépp lu mu doon décider rek melul ne comme buur yi di demee seen xelu bopp. Moom da doon woo penc mi, laaj nit ñi, ku nekk mu laaj la sa xalaat. Boo ko waxee ba pare, moom tamit mu daal di dem génnee loolu nag mën a.
Ñoom yàgg nañu def ay conseil des ministres ak seen gouvernement.
Voilà, mu ngi noonu nag, jeex na. Noonu lañ koy def. Waaye li si am solo mooy que ne boo demee kër gu mag, mooy kër royal bi nga xamante ne mooy fii nii, Pape Cheikh, boo gisee mausolée yëpp mooy néeg, seen néeg la woon. Néeg bi bu ñu génnee àdduna ci néeg boobu lañ leen denc. Ñoom loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom la ñu bëggoon, parce que dañ doon naan seen néeg yi buñ ko toj wala leneen, waaye bu ñu génnee àdduna rek nañ leen fa denc. Moom moo leen gënaloon. Nga gis nag junjuñ ya ca Siin, boo xoolee ci biir kii bi, junjuñ yi dañ ko ci defaale, parce que dafa nekkoon junjuñ yoo xam ne da ko fonkoon lool, bugg ko. Parce que nee nañu des fois sax bu weetoon da doon woo ki doon tëdd junjung yi mu ñëw moom kese, parce que junjuñ yi dañ ko doon permettre mu mun a réfléchir, mu mun a xalaat nan lay mën a gérer li nga xamante ne moom mooy dëkkam. Mu nekk junjuñ yoo xam ne tamit nee nañu nekkul junjuñ yoo xam ne junjuñ yu simple la, parce que junjuñ yi dañ nekk junjuñ yoo xam ne nee nañu jinne moo ko joxoon, digaloon ko ci biir nguuram na ànd ak junjuñ ya ca Siin. Donc moom mooy junjuñ yi nga xamante ne Pape Cheikh moom la ñu gis nii.
Moo tax Abdou Latif Coulibaly, ministre de la culture bu bees bi, defe naa am na liggéey, ndax docteur war nañoo gën a defaraat suñu musée yi quand même.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am ci ndam.
Amiin.
Lii ñu ko dénk. Ndax sëñ Babacar mu sell mi, yàlla na Yàlla yokk leeram. Danaan faral di wax ne bu nit yoree sa ndaa, bu ko yéene mu fakkastalu. Réew mi nag da nga yor ndaawu nit muy ñaan Yàlla nga fakkastalu. Moom Yàlla bu mu fakkastalu, Yàlla ci ami ndam.
Amiin.
Ndax ku yor sa lii, ku yor sa lii moom nga war koo dimbali ci yor bi.
Patrimoine.
Ndax boo demee tey France, mbaa nga dem Japon, lan nga leen di nawee? Téye bi ñu téye seen démb. Boo demee buñ la bëggee, buñ la bu li xale yi di wax dosé, buñ la bëggee dosé, bëgg la jaay affaire, dañ la yóbbu la seen maam tabaxoon. Ma jox la benn exemple bu gàtt. Tey jii boo xoolee 2024, France mooy organiser les Jeux olympiques.
Olympiques yi.
Lan moo tax ñu jël la Bastille, ñu jël ko comme site, jël la Seine comme site? Course hippique yëpp xam nga fan lay amee? Compétition fas yëpp xam nga fan lay amee? Mi ngi amee fi Louis XIV nekkoon, le roi soleil. Lan fa buur ba dëkkoon ca jardin yam fa defoon, moom lañ nar a transformé pour def ko fa. Tey ana fu Lat Joor xeexoon xeexam bu njëkk? Ana fu maam Alaaji Malick tegoon sampoon daam ju njëkk? Yooyu lañ war a lijjanti. Moo tax tey jii suñu la Buur Sine Coumba Ndoffène lam am ci ay turandoo Jolof moo ëpp lam am ci ay turandoo Siin. Nit ñi xëy nañ am na ñoo xam ne ñi xamul dina leen jaaxal. Ci jàmmoo jooju dafa am baat bu ñu fi defoon keroog, mooy defare. Mooy fekk ñu seen diggante yàqu nga defar ko. Moom dafa boole woon ñett, dafa boole di defare ay mbokkam, di defare askan wi, ba pare am fit, ñemee bind. Ñoom séeréer yi, looloo tax ma naw leen ni ma nawee ñëpp, waaye gën leen a naw ci fit wi seen maam amoon, ba bind tubaab bi ne ko baal Sëriñ Tuubaa, dara ngeen jotewul, dara la la defut, tooñut, geerut, wutul dara. Ba tey ji at mu jot ñoom ñu koy célébrer. Kon jàmmoo jooju, lan moo tax suñuy wax nit jàmm yi ñu jàngal ñu Martin Luther King, tàccu na ndax li mu def rëy na. Mahatma Gandhi tàccu na, li mu def rëy na. Maam Serigne Touba dafa baal ba baal ay noonam. Waaye lu tax bu ñuy wax ñi bëgg jàmm ak ñi def non violence du ñu njëkkee ñii? Lan moo tax ñu bëgg di jëggaani? Dafa jot nag tey lii dugg ci école yi. Patrimoine bi, ministre de la culture conservé la ko mën def, mais transmission bi école moo koy def ak.
Ak daara yi. Donc je pense que ne waxtaan woowu ñu nar a waxtaan pour fu ñu jëmee Sénégal ëllëg, yii yëpp dañ koy ci dëxëñaale. Kon je pense que ministre de la culture, wax nga dëgg, le directeur du patrimoine gisee jàmbaar la, direction du patrimoine jàmbaar la, ñi ngi góorgóorlu Parce que ñi ngi réhabilité ci politique état bi, ñi ngi réhabilité aujourd'hui lépp luy site historique.
Ñu ngi def lu ñu mën, effectivement.
Maa ngi koy wax Bessel ne ko tey boo demee Kokki fekk fa góor gu tudd Ale Galaay Mbay, dana la yóbbu ba ne la Lat Joor keroog ba muy njëkk a ñëw fii, xeexam bu njëkk, barab bii la déparé, diw ak diw ak diw la àndaloon. Dana la keroog ba Samba Laobé Fall ne ko damay dem songi Alburi, daf ne ko bul dem, fii ak fii lañ ko defee, lii ak lii lañ ko defee. Site yooyu nag baax na tey ñu marqué leen pour mën ko jaay touristes yi, mais mën ko jaay d'abord Sénégalais yi ñu xam ne ñoo si Kon nañu xam ne communauté séeréer bii, communauté joola bii, manjaak bii nekk Sénégal, muy bëdëg, muy xaasonk, bu mu ci mënta doon, kenn ku nekk moom taarixam ay pétrole la boo xam ne moo gën pétrole bii ñuy soog a gis.
ñoo ko war a njëkk a Fii ba Makka, Oustaz Pape Hann, boo fa demee ñoom fonk nañu démb ay yenn ci ay bagages yonent bi. Yenn saa yi ñu ne fii lañ ko denc, yenn saa yi ñu ne lii la daan gàddu, yenn saa yi ñu ne fii la daan toog. Yooyu itam dafa am solo.
Dafa am solo, loolay waral kullu ziyaar yi sax. Boo demee Madinatul Munawwara, ñu ni la masjidu Xuba, fii la Sayyidina Muhammad jullee juma, moo ko tabax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Masjidu xibla tey ne ngi borom ñaari xibla ya. Ñu ni la Uxuta nga nele, jabalu Rumaata nga nele, fële la saxaaba yi taxawoon. Nga dem Makkatal Mukarram, ñu ni la xuntu maa ngi nii, xaaru Xiraa, fii la Sayyidina Muhammad daan wéetal borom bi subhanahu wa taala. Fii mooy xaaru Thawri, biñ ko génnee Makka fii la ñëw jaar moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak yeneen amakin yoo xam ne, yeneen barab yoo xam ne yonent bi jaar na fa sallallahu alayhi wa sallam. Ñun saa yu ñu demee, kenn ku ci nekk da ngay bëgg a dem taxaw ziar ko, mu nekk kiimtaan boo xam ni lu la yéem lay doon. Waaye nga xam ni lii fii mu am, fii rek la am. Waaye am na ci réew mi barab yoo xam ne, comme ni ko docteur waxee, fii la am, waaye feneen foo dem amu fa. Fii rek la am. Kon loolu it ñu war ko gën a fonk ndax sunuy sët ëllëg ñoom itam mën ci bégg, waaw.
Li may daanelee, xam nga bi Mali bi fa ñi nit ñooñu ñu bëri fitna ñi, ban fa ñëwee ne dañuy song Mali, dañ ko bëggoon noot. Danoo dem fekk lépp luy juma, lépp luy xabru, ñu toj ko. Kan ca jàpp tey? Dañ ko yóbbu ca tubaab ya, ca cour bu ma de la Haye, tëj ko. C'est la première fois ñu tëj nit parce que dafa laal suñu caada, dafa laal suñu moomeel. Kon nit ñi nañu xam ne tey fekk xabru bu mel nii nga toj ko wala nga peinture ko, ku ko def kaso nga jëm. Parce que nag nit soo bëggee mu gëlëm, da nga koy nëbb démbam.
Démbam.
Mama Samba Jabare nag nee na ma nit ku baax ak géwal ñoo bokk noonu. Ma ne ko maam, kuy seen noonu? Mu ne ma ki bon wala ki maamam bonoon démb, ndax kooku du bëgg ku nettali démb.
Déedéet.
Bob Marley mii gone yi bëgg nee na if you don't know your history, you won't know your coming from.
Thank you so much. Jërëjëf Bessel, ah, intéressant ci carnet de voyage. Xam nga man mi sax fàttewu ma démb yére koroboro laa sol ma ah.
Waaw. Maa ngi la bëgg a tooñ, mais mel ni déggoo ma. Moo tax xam nga da nga invité Mbaye Guèye Faye, nga daal di koy laaj nga ne ko lan mooy Tamuna Tanamuna, mais tey loolu nga def.
Tey Tanamuna laa
Mais Mbaye Guèye daf ma ñaan bu ma wax loolu signification.
Ok.
Moo tax nag ma daal di noppi. Mais dama lay wax ne tey da nga war a doser Mbaye Guèye.
Donc tey dama def Tanamuna.
Yii bu baax, parce que cosaan bu garaaw nga def, Pape Cheikh.
Mu ngoog, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi jaajëfal nag waa Sine, waa Jaxaaw, rawatina tamit kooku monsieur le ministre Matar Ba, parce que moom waa Jaxaaw la.
Bessel.
Kon moom it ñu ngi ko waa.
Ak Mbagnick Ndiaye.
Voilà, ak Mbagnick Ndiaye, ñoom ñëpp waa Jaxaaw lañu. Ak sama xarit bi nag Medoune. Waa tey moom il fallait woon que ma bégal ko, kër maamam rek laa jógee.
Voilà, Medoune Diouf ñu ngi koy nuyu d'ailleurs, moom mooy sa càmmin. Léegi la yónnee message, nee na kontaan na ci yow, mu ngi lay féliciter. Carnet de voyage ak Bessel, replay bi mën ngeen ko am ci YouTube bi /TFM.